Seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul. Yéen.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi GMT TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax, ci teg siyaar bi ci turu daayira Muxaddamatul Xidma yëpp, njiital Sëriñ Xaafiya, ci bànqaas bi yore wàllu scientifique et culturel, njiital Sëriñ Abdou Lahad, waa communication bi njiital Sëriñ Abdou Xaadir mi ñu àndal liggéey bi. Di dellusiwaat ak yéen nag ginnaaw bër gi, baalu ñëpp àq, ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal. Ñu ngi woon ak yéen ci tasawudu siqaar. Amoon nañ ci benn bunt bu njëkk bi doon wax ci imaan ak ñetti xaajam yëpp. Bi imaan noppee nag, comme ni ko Alquran toftale rek, moom ni ko sëriñ bi toftalee, wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi la ci teg, wa kutubihi wa rusulihi. Kon tey ñu ngi ànd ak yéen ci buntu malaayika yi, fii la tàmbalee. Faslun aji tàqale fil malaikati ci malaayika yi, alayhim wa Yàlla nekk ci ñoom asalaatu xéewal wa salaamu ak mucc. Mu ne dog bi, chapitre bi day wax ci malaayika yi, yal na Yàlla julli te salmal ci ñoom, yal na Yàlla dolli ci ñoom xéewal. Amal malaikatu, ndaal malaayika ya, fal imaanu gëm bihim ci ñoom, huwa moom atasdiqu moo di dëggal, wal ixaanu ak kóolute, bi annahum naka ñoom malaayika ya kat laa sàkk déet sikki sàkk ne mawjuuduna ñuñ amal lañ. Suma topp maasumuuna ñu ñu musal lañ mina dunubi ci ay bàkkaar. Wa annahum naka ñoom malaayika ya laa yataxawatuuna den ñuy dem àll, wala yabluuna den ñuy sanguwaay, mutaharuuna ñu ñu laabal lañ. Mu ne bunt bi day jàngale ci gëm malaayika yi. Ba njëkk ci li ñu war a gëm ci ñoom mooy ñu dëggal ne malaayika yi ñu am lañ, ñu existe lañ. Gëm googu nag nekk lu leer ci suñu biir, mooy lu ñu wóolu ne lii moom lu wér la, bañu am genn sikki ci am malaayika yi. Mooy poñ bu njëkk bi ci pas-pas bi nga xam ne dañ ko war a fas ci ñoom. Ñaareel ba it ñu fas ci ñoom ne malaayika yi kat suñu borom da leen a musal ci bàkkaar. Dana ko wax léegi ci kanam. Maanaam ñoom mënuñoo def bàkkaar, dañ leen a bind ci rek wa yaf'aluuna maa yu'maruun, laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Ba tey bokk na ci pas-pas yi ñu war a am ci ñoom, ñu gëm ne malaayika yi kat duñu mën a dem àll, duñu, ndax ku dul lekk doo mën a dem àll. Bokk yi ñaa di gëm ci ñoom ne malaayika yi ba tey duñu sanguwaay, duñu mën a, duñu tuur ndox, Yàlla da leen a laabal ci xeetu sobe yooyu. Laysat deet malaayikul ilaahi malaayika buur ba yaakuluuna ñuy lekk, alayhim Yàlla nekk ci ñoom asalaamu mucc. Laysoo déet ñoom yasraboona ñuy naan, ba li fi nekkee hum ñoom ibaadun ay jaam lañ, mukramoona yu ñu teral sarmadan teraanga gi sax ba faw. Wal kullu képp minhum ci ñoom malaayika ya laysa yax si déet muy mooy assamada kam jublu te muy kilifa ga, kooku mooy suñu borom. Wal kullu képp képp yafxalu day def alladi la nga xam ne xat umira digaleef na ko bihi ca loolee. Waaw, mu ne malaayika yi ba tey bokk na ci li ñu war a jàpp ci ñoom, li ñu war a fas ci ñoom mooy ñoom duñu lekk. War nañoo fas ci ñoom it ne ñoom duñu naan. War nañoo, li ñu war a jàpp ci ñoom daal mooy ay jaam la yoo xam ne Yàlla da leen a terale xeeti sobe yooyu, xeeti manqué manqué wàññeeku yooyu moom lu jëm ci lekk ak dem àll ak naan ak tuur ndox yooyu, Yàlla da leen caa laabal. Ñu gëm it pas-pas yi ñu war a gëm ci ñoom it mooy dañ leen a war a jàpp ne ñoom it mënuñoo mooy suñu borom, maanaam ku mu doon ci ñoom rek ya na ko Yàlla bindee ca nañ ko programmé mooy topp ay ndigal, waaye programme yuñ ci moom mooy Yàlla. Moo tax mu ne ku mu doon ci ñoom la day def rek la ko Yàlla digal, waaye mënuñoo mooy Yàlla, mooy laa yaxsuuna Allaha ma amarahum, duñu mooy Yàlla mukk ca lam leen digal, wa yafaluuna maa yumaruun, toujours it dañuy nekk ci di def lam leen digal rek. Mu tëjee nag bay bii daal ne waxaadoo ñoom malaayika yi wammat nañ lii ñeel ma, wammat nañ busra mbégte lii ñeel ma bi am nañ ko ànd ak kóolute. Loolu nag sëriñ bi bi muy taalif téere bi, xam ngeen ne ci niveau bi mu tolloon Ca lay waxe toujours. Mu ne moom malaayika yooyu nag, mbégte mii ma suñ borom jox te mu ànd ak kóolute, ñooy ñi nga xam ne ñoom la, ci ñoom la ko Yàlla jaarale, ñoo ñu ma ko andil. Wa annahum, na ko ñoom malaayika ya, xalaqahum, bind na leen, rabbuhum, seen boroom, albaaqi, suñ boroom mi di aji des, min noorin, ci ak leer, bila takdiiri, ci lu nax-nax. Mu ne bokk na ci li ñu war a jàpp ci ñoom, li ñu war a fas ci ñoom it, dañoo war a gëm ne ñoom malaayika yi, Yàlla mi ngi leen binde ci leer gu set wicc goo xam ne amul benn nax-nax bu ci am, amul benn taq-taq bu am ci leer ga. Tasbihu rabbihim, sàbbal seen boroom, hoo moom ak assaraabu mooy naan nga. Taxdiisuhu, ak sellalam, ak taam moo di ñam wa, laa tartaabu, bu leen di sikki sàkk. Mu ne malaayika yi ba tey bokk na ci pas-pas yi ñu war a am ci ñoom mooy sàbbal gi ñuy sàbbal seen boroom mooy taxaw comme taxawaayu naan ca ñoom. Sellal gi ñuy sellal, sàbbal gi ñuy sàbbal seen boroom ba tey mooy taxaw taxawaayu ak lekk ci ñoom. Mu ne loolu nag lu leer la loo xam ne bu leen ci am genn sikk. Ginnaaw bu waxee malaayika yi pare nag, daal ciy teg li ci topp muy téere yi. Mun daal beneen buntu tuddee ko faslun, aji tàqale, fil kutubi, ci téere ya, azamaawi yi ko jóg asamaan. Kon ñetteelu bunt bi, wal mu'minuuna kullun amana billahi, ci lañ jiite woon. Waxoon nañ leen ne imaan juróom benn xaaj la, mooy imaanu billahi, leeral na ñett ci aju. Bu ci topp mooy imaanu bil malaayika yi, leeral na pas-pas yi ñu war a am ci ñoom. Ñetteel bi kon mooy imaanu bil kutubi. Bunt bi kon mi ngi tudd téere yi nga xam ne daa jóge asamaan. Téere yi nag, li Jibril mi ko daan andi wala malaayika yi ko daan andi daan jóge, Jibril mi ko daan andi daan jóge ci asamaan di agsi, moo tax ñu ngi askanale asamaan. Imaanukum, seenu gëm, bil kutubi, ca téere ya, at tasdiixu, moo di dëggal, bi annaha, naka moom téere ya, inzaaluha, ak wàcceem, xaqiiqun, lu dëggu la. Wa annama, ndaal la nga xam ne fiiha, nekk na ca téere ya, maa mboolu seen, xaqun, ak dëgg la, bila sàkkin, ci lul sikki sàkk. Fa man sadaqaha, ku dëggal yooyu nag, naa la kon kooku am na alxulaa, kawe nga ga. Waaw, mu ne ba ci njëkk ci pas-pas bi ñu war a am ci téere yi mooy ni ñu leen war a jàppe mooy dañoo war a dëggal ne téere yi lu am la, maanaam gëm ne téere yi suñu borom yi mu wàcce woon, gëm ne loolu lu am la, téere yi d'abord lu am la. Ñaareel ba it ñu gëm ne téere yi dañ ko wàccee mu jóge ci suñu borom, loolu it lu dëggu la. Ñetteel ba it ñu gëm ne lépp loo xam ne nekk na ci biir téere yi, ñu bañ di gëm lii bàyyi lee, waaye ñu gëm lépp ne lépp lu ak dëgg la goo xam ne mi ngi jóge ci suñu borom. Mu ne ñoom téere yooyu nag ak li nekkoon ci seen biir, koo xam ne dëggal na leen, kawek àdduna ak kawek alaxira suñu borom mën na koo jox. Adaduha, seenub lim ñoom téere ya, raddun, 104 la. Danañ ci ñëwaat léegi. Wa yaa un, ñu jël 10 ci 104 yooyu. Waaw, wala wa unsilat, wàcceef na, yaa un, 10, minha, ci 104 yooyee, xalaa Adama, ca sayidina Adama, ca sayidina Adama, fii maa xat sabat, ca la sax. Noonu topp 50 téere, xalaa Shisha, ca Shisha ibnihi, may doomi sayidina Adama. Suma laamun, topp 30 téere, xalaa Idrisa, ca ñu wàccee ko ci sayidina Idris. Yaa un, 10 téere, xalal xilli, ñu wàccee ko ci xarit bay sayidina Ibrahim, wila ci toftaloo. Mu ne téere yi nga xam ne, ñaareel pas-pas bi ñu war a amaat ci téere yi mooy téere yi nga xam ne daa jóge ci suñu borom wàcc, 100 téere la ak ñeent la. Mu lime ko nag ci limu xaddun. Booy lim abajada gi ñuy jàng, abajada hawaza, boo xoolee daal moo ci tolloog ñetteelu araf, ñeenteelu araf abajada. Booy tolloog boo àggee 10, tàmbalee def 10, 20, muy continuer. Boo àggee ci xaaf muy tombe ak 100. Wàññi woowu nag moom la jël ci xaddun gi. Daan na kon téere yi 100 téere la ak ñeent. Mu am ñaari xeeti gëm yuñ ko war a gëm it: gëmu rafetal noonu rek, ak gëm goo xam ne dañoo war a faram fàcce yenn yi, xam seeni tur. 100 yi moom da ngay gëm ne ñooñu am nañ, waaye kenn obligé wu la pour nga xam ni 100 yooyu tudd. Ñeent yi nag mooy yi nga xam ne danga leen war a gëm ba pare xam seeni tur, xamit ci ñu wàccee. 100 yooyu nag nii la ko suñu borom seddalee, mooy 10 téere la mas a wàccee ci Seydina Adama, jëlaat yeneen 50 téere wàccee ko ci yonente bi Yàlla boobu ñu tuddee Siisa, ñu miine ko ci ñun soose.
Jëlaat 30 téere wàccee ko ci Seydina Idris. Seydina Idris mel na mi ñu xam ci Alquran, waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyya. Jëlaat 10 téere wàccee ko ci xaritub Seydina suñu borom boobu ñuy tuddee Seydina Ibrahim. Kon 100 téere yi daal di mat, ndax boo jëlee 10 tegaat ci 50 muy 60, tegaat ci 30 muy 90, tegaat ci 10 muy 100, muy 100. Léegi nag mu des ñeent yi nga xam ne nag dañu war xam seeni tur ak ci ñan lañ ko wàccee woon. Ñeent yooyu mooy yi muy bëgg a lim. Tawreetuha, Tawreet seen, xad ihtawaaha, làq na ko Xiisa, Seydina Isa. Injiluha, injil seen, xad ihtawaaha, làq na ko Isa, Seydina Isa. Suma xawaa, topp mu làq zaburaha, sabur seen, Daawudu, Seydina Daawud. Kamaxtawaa, naka mu làqe furxaanaha, furxaan seen, muy Alquran, almahmudu, kañ sant kay Muhammad. Alayhim, wa Yàlla nekk ci ñoom yonente yooyu, asalaatu, xeewal, wasalaamu, ak mucc. Maa ahabbuhum, li feeg mi ngi leen di sopp. Assalaamu, suñ borom mi musalaa kon ba, Rabbul wara, Rabbul wara, borom bi defee, assalaamu kay muccaa kon ba. Waaw, suñ borom mi nga xam ne dara muccal nañ ko ci lépp loo xam ne lu mën a jur ak wàññeeku la. Mu ne kon foofu la buntu boobu yem. Ci gàttal daal, ñetteelu poñ bi ñu war a gëm muy imaan, ginnaaw bi nga xamee ne téere bi ñu ngi ko tënke ci sawaabit, li ñuy tuddee sawaabit diine yi, moom la ci sëriñ bi andi. Di jiital toujours imaan, bu noppee mu teg ci islaam, bu toppee mu topp, mu noppee mu tegaat ci ihsaan. Imaan bi ñu jiitaloon nag muy juróom benn xaaj, jàngoon nañ xaaj bu njëkk ba muy imaanu billaahi. Tey njëkke nañ xaajub ñaareel bi muy gëm malaayika yi. Xaajub ñetteel bi di gëm téere yi nag, ci lañu yemandi ak yéen, mooy bii ñu toll. Gëm téere yi it di ñaari xeeti, ñaari xaaj, muy yoo war a gëm xam seeni tur, ak yi nga xam da nga leen war a gëm ca jërul nga xam seeni tur. Yi nga war a gëm ca doo xam seen, yi nga xam ne gëm gi pas-pas bi rek mooy nga da nga leen war a gëm, xam ne yu amoon la, ci ñii lañ ko wàccee, waaye tur yi nag obligé wuñ la pour nga xam seeni tur. Yooyu mooy 100 yu njëkk yi. 100 yu njëkk yi nag, mu ne ginnaaw bi nga gëmee ne dëggal ne téere yi lu dëggu la, waaw, dëggal téere yi ba pare daal di dëggal ne dañ ko wàccee ba tey, mu jóge ci suñu borom jaar ci malaayika yi ñëw, gëmit ne lépp lu nekk ci téere yi lu dëggu la, mooy limu téere yi, 100 téere yooyu nii lañ ko séddale woon. Seydina Adama la suñu borom wàcce woon ci moom 100 téere, wàcce waat Seydina Sisa 50 téere, wàccee ci Seydina Idrissa 30 téere, wàccee ci Seydina Ibrahima 10 téere. 100 yi daal di mat. Ñeent yi nga xam ne danga ko war a gëm, gëmu teqantal nag, mooy Tawreet ak Injil ak Saboor ak Alquran. Tawreet mu ne Seydina Muusa lañ ko joxoon, Injil Seydina Aïcha lañ ko joxoon, mooy li ñu gën a miine léegi Bible. Saboor Seydina Daawuda lañ ko joxoon, Alquran moom lañ wàccee ci Seydina Muhammad. Ni mu ko baaxoo mooy heure bu tuddee yonente yi daal di julli, ñaan ci suñ, maanaam julli, ñaan suñ borom julli ci ñoom, mooy ñaan suñ borom dolli ci ñoom xeewal ak mucc. Waaw, mu ne Yàlla na suñ borom def ci ñoom salaatu wasalaam, li fi ak suñ borom a ngi leen di bëgg ñoom yonente yooyu. Suñ borom mi nga xam ne moo set wicc, moo mucc ci lépp luy wañe ak wàññiku ci boppam, ba pare di joxe jàmm it. Kon foofu la ñu yem ak yéen ba beneen yoon. Yaa rabbi jaalil muridina maa fi isnikal asina wa samlaj maa. Beneen yoon incha Allah bu ñu ñëwaatee daal di ñëwaat ci yéen ak ñetti poñ yi nga xam ne ñoo des ci imaan. Yaa rabbi jaalil muridina maa fi isnikal asina wa samlaj maa. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo jiite cellule communication bi ci télé bi nekk ci biir jumaa ji. Ñu koy ànd ak yéen toujours ci seen daara ji nekk ci biir jumaa ji, Daarul Maarif al Islamiya, di nekk ak yéen ba tey ci seen téere yi nga xam ne dañ ko tàmbalee ak yéen ci mu tàmbalee ci suuf bi, ni ñu koy àndee ak suñu geneen kilifa muy tàmbalee ak yéen ci téere yi nga xam ne moo féete kaw. Waaw, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.